Maaleykum wa rahmatulah, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di ànd ak yéen fii ci Grand Théâtre TV. Tey nag ñu am mbégte gu mag di dal ak ki nga xamante ni moo di Serigne Bassirou Diène, di doomi soxna, di kilifa diine, di nit ku Yàlla may ci wàllum ñaan. Mu doon koo xam ne nit ku ñu ràññee la ci réew mi. Sëñ Bass, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la gërëm ci li nga ñu jox sa temps.
Waaleykum salaam, PDC Cheikh Babacar Ndiaye, ñu ngi leen di nuyu ak sa caméraman, di leen dalal jàmm, di nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp biir réew ak biti réew.
Waaw, jotaay bi nag depuis daaw ba dañu yàgg ko bëgg a sa di ko sàkku, waaye mu mel ni tey la ko Yàlla door a yombal. Sëñ Bass, actualité bi fan yi xaw na doy waar. Dafa mel ni Sénégal léegi kenn xamul ban façon Sénégal la ñu nekk. Xale yi jigéen ñi def nañ leen ni affaire de viol, agression, ray. Mu mel ni réew mi léegi daal li Cheikh Ahmed Tidiane waxoon dañ ko war a sangat dëppal ko, dafa mel ni jot na de.
Waaw, li nga wax do wax na lu am solo, waaye loolu li muy tegtale mooy dañuy tegtale dañoo nekk ci mujjug jamono. Mujjug jamono moom, wax dëgg Yàlla, foofu ci lañ toll, ndax moo tax loolu ngay wax, maanaam violation, agresseur, yooyu yëpp mujjug jamono day gën a bari. Fi mu ne sax gisaguñ dara. 2022 bi ñu dugg mooy ëpp, mooy gën a garaaw 2021. Loolu moom noonu lay def ba àdduna di tukki, ndax boo demee ci li boroom xam-xam yi wax, mujj jamono lu ñuy gën a dem rek nit ki di gën a waaru, nga xam ne day gis yoo xam ne bokkut ak la passé woon. Chaque jour nag day doon kiimtaan ak ci mbon ak mooy Yàlla goo xam ne day gën a yokk ci àdduna bi. Bu ko defee ñi nga xam ne jànguñu loolu moom day leen jaaxal, waaye boroom xam-xam yi ñoom loolu jaaxal leen, ndax loolu lépp Alxuraan andi na ko ak hadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp lu bu jamono yi gën a dox rek mbon gi day gën a bari. Loolu nag li ko waral ci doyadi nit la, ndax kalimatin tay ka sajaratin taybatin asluha zaabitun wa farhuha fi samaa'i, kooku tuuti ukula kulla hin bi isni rabbiha. Maanaam ki nga xam ne dafa nekk ci nóoraan yi ci gëm Yàlla, leer gi koy dundal ci kaw asamaan lay nekk. Ki nga xam ne dafa nekk ci lu safaan ba, kalimatin xabis ka sajar xabisatin ujsat min fawqi maa laha min xaraarin, mi ngi mel ne garab goo xam dañ koo jonkanal ci suuf rek, nga xam ne amuti reen, boo koy xëcc mu lay topp. Moo tax ñi nga xam ne ci safaan ba lañ nekk day mel ne ci noonu lañ nekk, nga xam ne nekkuñ ci dara lu dëgër. Day nuru lu dëgër waaye du lu dëgër loo xam ne du yàgg. Bu ñuy kii rek foog ne ñi ngi ci dara, fekk foofu la ñu nekk ba ndee bett leen fa. Moo tax ku yabu nekk ci li Yàlla digle rek, ku ko defut tamit bis dana ñëw suñu Borom jël saw fan, te bu baax perte nga.
Mu mel ni jamono ji gars yi ñu ngi defoon keroog benn charte boo xamante ni xëy na nee dañuy booloo way politique yi ak képp ku mu intéressé, ku nekk mën kaa signé ngir violence bañatee am. Sonko nag moom du ne du signé loolu. Ñenn ñi nag jàpp ne Sonko daal dafa wóor, dafa waroo ak diine. Laka nga xalaatee waxi Sonko jooju noonu ak li nga xamante ni yenn politiciens yi tamit commencé nañ kaa wax ne dafa waroo ak diine?
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla moom laa àndal ci côté, ndax doo jekki-jekki rek ni nit ki nañ siñente jàmm. Xam nga Sénégal ñun dañoo bëgg a tënk ci li ñu wax ilmaniya. Ilmaniya moom la ñu woowe laïcité. Ñi ñu doon jàngal dañu ko firee la diiniya. Boo ko bëggee tënk, ilmaniya mooy laïcité. Boroom xam-xam yi ñu doon jàngal bi ñuy jàng tudde ñu ko la diine, mooy loo xam ne faroo ci benn diine. Loolu nag te réew mi ñi fi ëpp mooy ñi ne ay jullit lañ. Kon nag ñun bu ñu tënk ci loolu, lu tee ñu tënk, buñ tënk woon ci lislaam kay du jar ay ñu siñente jàmm, ndax li lislaam wax, kenn ku nekk la sa moroom am ci àq nga sàmmante ko. Boo séenee man politique bi sax du ma ci nangoo far ak kenn wala ma ci wax lu mel noonu la, ndax dama ci defoon vidéo bu am solo ci élection 2019 ci benn site internet. Boroom site internet ne du jàll ndax day bañ politiciens yi indil ko jafe-jafe. Te boobu loolu laa wax, ndax li tax ñun lañ soxla dëgg-dëgg dégg gu ñu wax ko. Liñ soxla mooy koo xam ne bu ñëwee day def ni Afghanistan def, dañ fiy jëlee nasaraan yi. Jëlee nasaraan du question jële fi français yi, mooy programme bii fi nasaraan yi def muy français. Agresseur boobu ñuy wax France jaaroon ci ndox mi def clandestin dugg Afrique, rey fi ay nit, def fi lu ne, yor seeni arme, tëral fi loi yoo xam ne waa réew mi ànduñu ci, mu forcé ñu ko ba jóge fi. Léegi ñu ne moom nañ suñu bopp, nañ fexe kon loi yi nga xam ne nasaraan yi ñoo ko fi defoon, ñu génne fi loi yu bon yooyu te laaj waa réew mi lan lañ bëgg ku leen ci àtte.
Nit day am problème ak nit, ñu forcer ko, àtte ko ci lu mu gëmut, te moom bëggut loolu. Ndax bu dee viol bi, ñoom liñ naan viol, bu doon lislaam du viol. Ndax gone gu jigéen mënta jóge seen kër dem fekk ji nit, def fa ak moom la mu fay def, génne dama viol. Loolu du viol. Beneen bi tamit ñaare, comme ci Miss Sénégal bi li ñuy wax, ñu ne moom ñee dañ koo utiliser. Victime la, nañ ko yërëm, waaye nag lu ci bari moom amut lu mu wax mook ñi ko yilif. Ndax léegi nit moom boo nangoo rek dem wane sa awra sumeeku ba set, parce que sa awra jigéen lu ci bari léppam awra la, mu koy génn ci bit ne day défilé di dox ci ay kanam góor di leen wan sa bopp. Kooku moom yaa jaay sa bopp. Kooku moom bu doon lislaam moom yow lañuy njëkk a daan yàgg sa waajur wa. Moo tax nit ñi moom dañuy fàtte lu baree bari. Moo tax buñ dal kii organisé loolu, ñoom ñaar ñëpp dañoo def lu araam loo xam ne nañ njëkk a wax ci loolu. Ñun daal dañoo tënk ci programme nasaraan yoo xam ne te day mel ne jullit ñi ci réew mi ñoom ñoo nangu ñu tënk leen ci. Ndax damay laaj ndax Afghanistan wala Iran wala ñi nekk Arabie Saoudite dañoo gën a doon ay jullit wala dañoo gën a bëgg li Yàlla wax ba ñoom nangu ñu àtt leen ci laïcité? Ñun bu ñu waxee ñu ne ñoo gën a doon ay jullit, fii la lislaam fekk baax, li ñuy liggéey, li ñu def ni ba pare ñëpp tënku ci li nasaraan yi wax. Ndax fi mu ne boo xoolee politiciens ñoom wuute nañ ci yorinu nguur ak seen ñàkk dëppoo ci seen bëgg-bëgg, waaye dëppoo nañ ci maanaam ci dëppoo nañ ci ne Alxuraan ñun duñ ko jël ñiy jàngale ñu leen di fay jëmmi duñ àtte woo ci li Yàlla wax. Loolu lépp ñoom dëppoo nañ ci. Ci liñ dëppoo daal mooy seen programme àdduna, loolu moom dañ cee wuute. Te nag ñi ngi ñaan beneen révolution ab jamono ñëpp taxawandoo def ni Afghanistan def, jullit ñi yoral seen bopp réew mi, ñu def li lislaam wax, lu lislaam waxut ñu génn ci. Ndax sun réew loolu moom moo ëpp solo. Même àdduna bi bu ñëpp defee noonu te jàmm rek la ñuy am. Wa an law istaqaamu ala tariqati la asqinaa maan xadaxan, loolu moo mën a naatal am réew.
Sëñ Bass, jërëjëf. Dégg ngeen kàddu yu am solo yi nga xam ne wax na ko jëmale ko ci wàllum actualité bi. Xëy na loolu ñu fi indoon, waaye dañ ciy profité rek am nuñ ko lu ñu sàccaat tuuti ci moom. Sëñ Bass, wàllum génne nit kaso ak wàllum yoon, nga am ci xam-xam bu wér a wér a wér a wér. Am ci benn anecdote rek koo xamante ni États-Unis xëy na demoon nañ ba takkal ko lam yi ba war ko delloowaat di réewam, mais Yàlla def si nga def si ay ñaan ci kàttanu Yàlla ba yëf yi sedd. Mu mel ne domaine boobu mën la. Loolu lan la? Ay jinne la wala lan la?
Déet, loolu moom du jinne, ndax jinne daa yeex. Loolu liñ ko defee moo gën a gaaw. Loolu ci tur Yàlla lañ ko liggéey. Xam nga nit ñu bari dañ naan jinne, waaye jinne moom capable wut noonu. Loolu nit ki boo xamee tur Yàlla dëgg-dëgg, jinne sax dalay ragal. Boo naree def toj-toj sax bu la séenee day daw. Loolu ci tur Yàlla lañ ko liggéey. Génne nit ci kaso tey lañ ci gën a aay. Defal nañ ko ay nit nit. Kooku borom benn site internet bu nekk Thiès moo ñu boole woon ak moom, ñu takkaloon ko lam yi war koo delloo si dëkkam Murtani.
Site boobu nu mu tudd ak borom site bu fekkee mën nañ koo xam?
Waaw, site bi Senewcom la tudd, nekk Thiès. Ku ñuy wax Abdou Aziz Wan moo ko moom. Abdou Aziz Wan neewoon na sax man boo demetee Thiès mu def témoignage. Moom site ba moo ñu booleeg mbokkam bu nekk Amérique, ñu takkaloon ko lam bi 2019 août, te 8 jours moo taxoon moo desoon ñu war koo indi Sénégal, ñu war ko yóbbu Mauritanie mu ñibbi. Ñu def ci ñaan, génneel ko sarax ya, joxuñ ko dara mu téye. Te la ma ko waxoon, ku mënta génne Donald Trump Amérique yóbbu ko Afrique mu ñibbi si, mënoo ko faa jële yóbbu ko Mauritanie mu ñibbi. Te billaahi li si laa ilaa nañ ko waxan ba léegi noonu la. Ay dossier ba sax annulé nañ ko bu yàgg, kooku sax am nay papier. Loolu kon doon loo xam ne même fu dul foofu defaat nañ ko ci réew bu ñuy wax Guinée équatoriale. Loolu ñu ngi ko defoon 2012. Lu mel noonu ko xam takkaloon nañ ko ay bagages am war ko indi Sénégal. Ba nii may wax ak yow wóor ma, waaye ba ma ko mujjee dégg ma nga woon ca dëkk ba. Loolu moom defal nañ ko ay nit nit ñoo xam duñ tegante bët, duñ leen jox ñaan, la ñuy liggéey ci kurus lañ koy liggéey, génne leen sarax ñu génne ñu continué waat fa. Problème mu kaso, këyit, jafe-jafe kuy jaari frontière ñu jàpp la. Defal nañ koy nit ñoo xam ñi ngi jóge Amérique di dugg Canada, ñu leen doon nar a dëpp, yooyu yëpp jàll nañ. Loolu moom wax dëgg Yàlla, Yàlla may na ci lu baree bari, ay tur Yàlla yu ñuy liggéey la.
Parce que dañoo toll ci Sénégal gi ak xëy na pays africain yu bëree bëree bëri, même ba ci États-Unis ak Europe, fépp ci bokk yam, des fois ay erreur justice dafay am, gars yi jàpp la, tëj la, dem ba ci biir ñu doo rendre compte ne ah, yëf yi kat moom ñun erreur, ñun ñoo defoon li nga xam ne moo di erreur, ñu génnewaat la. Gis nañ ko barki démb ku ñu tëj 43 ans génnewaat ko.
Yenn yi dañ lay tooñ ba pare duma la. Sénégal gi moom du fi jeex. Sénégal am pagaay da ngay wax ak nit mu ne naa la dóor ba te sama loxo du la laal. Xëy na mii nañ jàpp la tëj la. Tey ndax loolu wàllum aaru, maanaam protection, mën na ci am ba nga xam ne xëy na ku la fexeel moom du la mën a dara?
Waaw, loolu li ko waral léegi ñu ci bari ay nit ñoo leen dugal ci loolu, ndax ay nit yi toog ci télé rajo yi naan la waa affaire ñaan du dëgg, wala benn waaye naan la waaw ñii dañuy naxe, man ñaanlu naa ba sonn. Loolu moom ci métier yëpp la am. Léegi nag métier yëpp a yàqu. Nit ki ci kaw ki muy jëflanteel, waaye gàllaaj moom bu ko nit ki amee yooyu sax dañ ko du def ay tëj ko ay jàpp ak yooyu. Ka ko nar a def si sax, ka nga xam ne mooy fexe pour fexeel ko wayam ko wayam ko la wala xër ma, kooku Yàlla moo koy njëkk a éliminé. Waaw, boo amee gàllaaj dëgg-dëgg ay kasoog yooyu sax da nga ca dul jaar. Yooyu Yàlla dala ciy musal. Ñàkk gàllaaj moo waral muy dal ci nit ki lu baree baree bari. Am na ci réew boo mos a dem boo xam ne lu mel noonu am na fañ ma dalaloon benn nit koo xam ne daan def kilifa gu fa ñëw rek dalay sabotage, ñii dañ leen ndax dañ leen nàngam. Yàlla natt ko fa mu feebar feebar bu metti, ñu yóbbu hôpital, ñu faj faj ni gisuñ ci moom feebar. Ba mu naroon a dee ci erreur, waaye keroog sukk na ñëw jéggulu ci yam doon dox lu matul waxtu tamit Yàlla def ñu saafara ko. Ba nii may waxee fi mu toll nii mi ngi jëflanteeg ñun ci lu rëy rëy, waaw.
Sëñ Bass, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Xam naa fi ñu koy jeexale rek, parce que vraiment bëggoon nañoo dem ba ci kanam, waaye yaa ne bu mu ëpp 10 minutes ndax ñàkk jot gi. Waaye juste rek ñi question bi ñu ko bëgg a jeexalee, muy jamono ji gars yi dañuy liggéey bay bëgg a dee, mu mel ne wërsëg bi daal kenn xamul fu mu nekk, maanaam xaalis bi daal léegi nit ñi mootuñ kaa gis fenn fenn fenn. Pour nga dugg ci mbir mu dox problème la. Man ak sama morom ñoo ci bokk yam. Lan mooy problème bi? Te pourtant am na ñoo xam ne da lay wóor na ñi nag moom xamuñu ñàkk ba tey.
Waaw, xam nga dañoo nekk ci réew moo xam ne defante bi daa bari, yàqalante bi dafa bari. Bu fekkoon dañoo mel ni réewu tubaab ya mel wala yeneen réew, kenn ku nekk téye boppam, bu baa loolu lépp mën naa ñàkk. Ndax léeg-léeg sax nit wax la ko ne ñun lu tax ñuy def lii te tubaab yi defuñ ko. Tubaab yi ku ne daa nekk ca boppam, tëlut kenn. Fii nag da ngay liggéey tàmbalee avancé, keneen ne lu tax diw di dem di ma fi bàyyi. Léeg-léeg tamit ñaare nit ki day la éliminer. Boo tasanteeg jibarkat boo xam ne dafa iñaan, kooku dalay yàqal, da koy def mu yàqal la. Waaye nag boobu kooku daa tësiwut ak ku mel ne ñun, ndax bu fekkee yàq nañ sa yaram tëj ko ci gàllaaj, moo xam jibar la wala cat wala rab wala liggéey bu bon, nuñ la mën a yàq ba mu um ba mënatoo am dara, ak ku ko mën a def, 3 fan dañ la tàggale ak moom te dootul ñëwaat ci yow, te dana dellu ca kala ko defoon.
Ak lu mu garaaw garaaw, parce que des fois gis gars yi koo xam dañ koy jekkoo jekku jekku ba day daanaka day ñàkk yaakaar ci lépp.
Ak lu mu garaaw garaaw, lu tëju ga garaaw ak kumute ga. Xam nga nag léeg-léeg yaramu nit dana tëju, ñu foog ne liggéey la, fekk du liggéey, fekk ne rab la. Léeg-léeg dana tëju, ñu fekk ne rab la, fekk ne rab, fekk ne cat la. Léeg-léeg dana tëju, fekk ne cat la, fekk ne cat, fekk te kumute la. Loolu lépp nit ki da ko war a xam. Mën naa dem ba ci yàgg sax yooyu yëpp mën na cee bañ a doon benn. Mën naa nekk ne xëy na moom daa am sarax bu mu waroon def, defut sarax ba, loolu tëj wërsëgam. Mën naa nekk tamit mu dem ci sëriñ boo xam ne da koo jox sangat boo xam ne bim wala xaatim boo xam ba mu ko liggéey ba mu koy tëj daa tëjaale takk ndeeram, kooku day tëj wërsëgam. Kon daa bari ay yoon yoo xam ne il faut ñu jëflante ak nit ki, mooy tax ñu mën a xam nit ki lan moo tëj wërsëgam. Waaye la ca ëpp solo daal mooy ubbeeku la bëgg, danañ ko ubbi ci kàttanug Yàlla. Wala kunta fii fa xaarin, boo nekkoon ci digg manding sax dañ la ubbi insha allahu taala.
Ñu ngi leen jaajëfal bu baax. Sëñ Bassirou Diène la ñu àndaloon ci seen émission di xam-xam bu wér te leer. Ñu leen di gërëm bu baax. Xam naa ni incha Allah rabbi dinañ ko jéem a ñaan amaat ak moom beneen jotaay bu ko temps mayee, parce que am na lu bëree bëri loo xam ne mi ngi nit ñi ñu ngi koy wax ci wàllum sëriñ, wàllum ñaan, te en réalité dara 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 amu si. Sëriñ yi, foo sëriñ yi léegi dañu mari day taal, dañoo doy waar. Léegi dafa mel ni léegi Sénégal gépp moom nekk sëriñ moo gën a yomb fi mu nekk, nekk mécanicien wala nekk menuisier.
Waaw, Sénégal moom léegi ñi retraité ci métier yépp ak ñi doon liggéey ci lépp doxut ay sëriñ lañ. Waaye nag sëriñ bi waxoon na ci Masaalikul Jinaan wala sa kuluma tara mu dawarun kax ka, maanaam bul ne lépp loo gis rek miskit la. Loo seen moroon rek nga jàpp ne miskit la ba jël ko dugal ko sa gémmiñ yéey ko, di nga mës a yéey xeer. Moo tax ñu ci baree bari léegi Sénégal xaaj bépp tëju nañ, ñu ci bari dem nañ ba découragé, fekk nañ ñaan ma nga fam ne woon ba léegi.
Dafa am yoon. Yàgg naa ko wax sa site internet laa ko daan waxe. Nit koo xam ne mi ngi tabax bâtiment, ñëw di la tabaxal te xamul luy fondation, xamul bâtiment lan moo koy composé, kooku boo ko joxee mu tabaxal la, dalay nax. Maanaam képp koo xam ne yaa ngi dugg ci ñooñu, xam leen nag dafa jafe, waaye nag nit ñu ci bari léegi kenn mënatu leen a nax. Moo tax ñi daan jëflanteel bu yàgg ba léegi tey jii ñi ngi jëflante ak ñoom, loolu moo ci ëpp solo. Léegi nag dañuy dem ba yu baree bari sax day mujj rax, ndax da ngay seen ku jóg rek ne sëriñ la. Amuñu nag di ci tooñ kenn, wax dëgg Yàlla, ndax kenn ku nekk yaa xam la ngay liggéey, waaye lu ci gënoon daal ku ci nekk di dugg ci métier te njàng ma des na, nga dem yokk xam-xam bi tuuti moo gën. Ndax nit moom métier bu mokk boroomam la mu bëgg dana ko ca am. Loolu moo tax nañ yokk niveau bi tuuti rek, gën a dolli njàng mi, waaw. Ndax léegi seen naa ñoo xam ne sax dañuy dem ba ci yàgg ñoo xam ne mbind muñ maasut sax mënuñ koo xam, te buñ toogee dañ naan asraar dafa araam. Dégg naa ci ñaar ñu ko wax, te ñoom ñooñu koy ay garabo garabo lañ, seen yoon billaahi la si laay seen yoon newut ci xaatim, xamuñu xaatim, xamuñu li ñuy wax fëlëg mooy lu jëm ci biddiw yi, xamuñu dara ci lasraar. Taxaw ne asraar dafa araam. Bu asraar araamee kon neel lislaam daa araam moo gën a dëgër. Waaw, ndax mënoo daganal lislaam araamal lasraar, loolu amut. Ku ñu ci woo plateau danañ ci wax, ku ci bëgg débat danañ ci wax. Mënuñoo indi addis wala ay Alxuraan, xanaa wax loo xam ne daanaka lañ koy wax, ñoom ñi koy wax sax xamuñu xam-xam ba ñuy wax, ndax boo ko waxee sax yaa ngi dugal nit Yàlla ci yéefar. Moo tax nañ bàyyi li ñu araamal. Léeg-léeg seen naa keroog kuy débat ak benn kilifa ci télé naan ko man alixat tamiman faqad asraka, ku takk tamima bokkaale nga. Da ko waroon a firi lan mooy tamima, da waroon a firi tamima du Alxuraan. Dañoo war a firi, waaye ñoom duñ firi, dañuy tëb tëb. Sénégal nag loolu moo bari, tëb tëb wax addis wala ay Alxuraan te firi woo ko, ndax gaa yi dégguñu arab, buñ firee rek nga xam ne amuñu xam-xam, moo tax duñ ko firi. Loolu nag ku ci soxla, boo ku ci kii dara rek, fu ñu ci woo, li ñuy ñàkk-ñàkk jot danañ ci jóg leeralal nit ñi, ndax nit ñi naxe bi dafa bari. Asraar daa araam, takk galaaj daa araam, dara amu ci. Ñoom ñu koy wax seen xam-xam matul sax, mbir muñ maasul sax mënuñ koo liir.